Salaamaaleykum Sénégal, salaamaaleykum waa àdduna. C'est pas la peine de ma jarul may présenté wu di wax man maay kan, mais je m'adresse à ma jeunesse, je m'adresse waa askanu Sénégal laay waxal, waa ndaw Sénégal laay waxal. Seen frère la, suñuy mag, suñuy rakk. Gis nañ conditions yi Sénégal nekkee jamono jii nii, ñun ñëpp ñu ciy teg suñu bët. Gis nañ suñu gouvernant yi, ñi nga xam ne ñoo ñuy gouverner, xaalis bi ñu nekk di partager, alalu Sénégal bi ñu nekk di utiliser ci yeneen anam. Sama xol dafa fees parce que dëkk bu développé, ndaw moo ko mën a développé. Te Sénégal nekk yor nañ jeunesse boo xam ne dañu gëm liggéey, dañu gëm seen bopp. Mais ñi ñuy gouverner nañ ñu jàppale, nañu xalaat démb. Ku ci nekk am na foo jaar ci sa, muy sa jàng, muy ci say waajur, muy sa famille, muy njiit, muy gouvernant, da ngeen war a am yërmande ci peuple bi. Jarul mooy wax maa ngi Europe, mais man damay ñëw Sénégal, gëm ni mën nañ toog Sénégal, gëm ni mën nañ toog Sénégal tekki, mën nañ toog Sénégal tey am lu ñu bëgg suñu àdduna. Europe laa nekk, ñu bëree ngi jógee Sénégal pour jéem a ñëw Europe, mais gars yi, jarul ñuy dugg ci gaal gi di rey suñu bopp. Suñu waajur ci ñun lañ yaakaar, ñun Sénégal ci ñun lañ yaakaar ëllëg. Nañu muñ gars yi, nañu ba suñuy xool, ñu liggéey, ñu jaayante, nañu créer ay association jeunes yi nga xam ne mën nañ booloo. Ku ci nekk boo yoree 100 francs wala 200 joxe ko, ñu cotiser. Gars yi, nañu gëm suñu bopp, entrepreneuriat, nañu liggéey. Soxlawuma kenn xam ma, bugguma kenn xam ma, mais sama xol, gars yi, nañ toog Sénégal ñu liggéey. Message boobu kese laay yónnee. Nañu toog Sénégal gars yi, ñu liggéey, nañu gëm suñu bopp. Comme que ñi ñu jiite, mag ñi ñu jiite tey amuñu yërmande ci ñun. Gars yi, ñun nañu xool suñuy rakk, am nañu yaakaar ci ñun tey. Képp ku yoroon amoon yéene jëlati gaal, maa ngi lay ñaan ngalawaay, bul na loolu génn sa xel ngir Yàlla, ngeen def ko ngir Sénégal, parce que ñun ñoo war a yor Sénégal ëllëg, te ñun ñoo war a mën a développer Sénégal. Loolu laa amoon message bu may lancer pour toute la jeunesse, et di jaale ñëpp ñi nga xam ne jot nañ perdre seen waajur wala jot nañ perdre seeni doom, waajur yi nga xam ne jot nañ perdre seeni doom tey, peuple Sénégal bi nga xam ne ni tey jot nañ perdre seen doom ci géej gi, te dara taxu leen jël géej gi lu dul pour tekki, dimbali seeni waajur, pour réussir. Mais suñu gouvernants yi war nañ ñu mën a am yërmande ci peuple bi, ci wér-gu-yaram bi, ci jàng bi, mais jël millions yi di ko partager seeni biir, def lu leen neex, loolu moo war a jeex. Te Yàlla gëmul nelawul. Gars yi, dee dina ñëw, ñun ñëpp ay dee, te nañu xool ëllëg. Ñi dee ñun gënuñu leen. Ba leen ma ax, maa ngi jégalu. Wasalaam, di ñaanal ñëpp, yal nañu Yàlla may xolu yërmande, yal nañu Yàlla delloo ci suñu xel, yal na Yàlla def lépp changé ci kàttanu suñu borom, te dañ ko gëm gars yi, changement bi bientôt on va porter le flambeau. Man dinañ ñëw Sénégal, te samay morom dinañ ñëw Sénégal, toog Sénégal liggéey pour être des modèles, pour être quelqu'un dans le pays. Te incha Allahu rabbi, Sénégal forever. Gars yi, one love black, one love Sénégal, one love Sénégal. Je crois en vous la jeunesse, yéen laa gëm. Nañu liggéey, jàppale suñu waajur, dimbale suñuy néew ci doole yi. Képp ku am na nga dimbale ki amul, képp koo mën a dimbale te Yàlla tax rek def ko. Gars yi, àdduna amul solo, dee nañ ba pare, na lépp rafet, nañu yéenante jàmm, Nañu bàyyi xiiroo, nañu bàyyi ŋaayoo. Message boobu laa amoon lu may jàllale. Encore une fois de plus, soxlaa ma kenn xam ma, soxlaa ma kenn xam sama tur. Jërë ngeen jëf, merci beaucoup.